Muñ muñ ne maa ngi ci yooyu suuf, ndax suufa dàq muñ ñëpp. Ku baax dina dox ci kawam, ku bon dina dox ci kawam, lu ñu wàqi sànni ko, suuf jël lépp. Waaye boo duggee ci biir suuf, lépp a weex tàll, set wicc. Nee na kon man suuf laay roy ci ak muñ. Nee waaye sama baay Seex Rafaal laay roy ci ak taalibe. Kon taalibe maam Seex Rafaal, Sëriñ Fàlloo ko njëkk a seeri ñëpp.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Cheikh Mouhamadou Fallilou Mbàkke nag dafay mbokk Sëriñ Touba ginnaaw bi mu nekkee doomam ba noppi, dafay mbokkam. Lan moo tax ma ni mbokkam la? Ku ne xam na ni ci mbusoobe ci la nàmp. Soxna Xawa Buso mooy weejuram wu jigéen, Seexul Xaddiim sunu yaakaar di weejuram wu góor. Cheikh Mouhamadou Fallilou Mbàkke, Sëriñ Touba baay la ci moom, waaye bala neexee nga ni Seexul Xaddiim nijaay la ci moom. Dafa bokk ak moom ñaari yoon, sëtu ci mbusoobe, sëtu ci Seydina Xasan mi nga xam ne doomi Faatumata bintu Rasul la, ak Seydina Aliyun karamallahu wajhahu. Kon di sët ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam, moom Cheikh Mouhamadou Fallilou Mbàkke. Moo tax woykat ba ni ko: shérif nga, doomu shérifun bun shérifun, tuuma jubluw la, du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la nga géejal. Cheikh Falli xaniyu la, ndax day shérif ñaari yoon: baayam ay nijaayam, nijaayam ay baayam, yaayam ay nijaayam, baayam ay baayam. Yooyu yëpp da koo boole moom Cheikh Mouhamadou Fallilou Mbàkke. Mu séq kon ci diggante Mbàkke ak Mbusoobe. Sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu bi mu koy woy, mu ni doo mooy doomi Samsun wa Xamar, doomi Samsun wa Xamar. Samsu mooy firi ci arab jant, xamar mooy firi weer. Kon ñaar ñi ko séq di soxna Awa Buso ak Cheikh Mouhamadou Fallilou Mbàkke ak sëñ Touba Xaadim Rasul, da ngay mën a wax ni kon moom jant ak weer ñoo ko séq. Kon moo tax mu ni ko mooy doomi Samsun wa Xamar. Mbàkkeeg Mbusoobe duñu ko njar, duñu ko njar, maanaam ci Mbàkkeeg Mbusoobe nekku ci njar, piir la ci. Lu ñu njar rek mooy am na lu ko rax. Sëñ Fàllu piir la ci. Moo tax mu ne Mbàkkeeg Mbusoobe duñu ko njar, moo nampi ñaari meeni gor, mooy Cheikh Bamba ci xarnu. Kooku mooy Sëriñ Fàllu Awa Buso. Suñu duggee nag ci juddu boobu yi laa dañ ciy dem, da ngay xam ni wéejur wu baax la ko Yàlla tànnal bi soxna Awa Buso. Soxna Awa Buso laata muy ñëw suñuy nopp ci kër Sëriñ Touba, fekkoon na mu liggéey ci kër góoru Yàlla gu mag, wàlluy kamaal buñ daan woowe sëñ Abdou Kumba Aan Ñang. Sëñ Abdou Kumba Aan Ñang moo ko yoroon ba am ca sëñ Afiya Ñang. Waaye dafa am benn bis sëñ Abdou Kumba Aan Ñang, wàlluy la woon bu am gis-gis ci liy ñëw ëllëg, mu wax soxna Xawa Buso mii nekkoon ci këram ni ko: "Soxna Xawa," mu ni ko: "Labbayk." Mu ni ko: "Man de gis naa ni xëy na bala moo yàgg dinaa génn àdduna, man mii la yor." Soxna Awa Buso ni ko: "Ah sëñ bi, doo bàyyi li ngay wax?" Mu ni ko: "Ah, dëgg la, ndax dafa am lu ma sunu Borom wan te wóor na ma ni rek sama génn àdduna soreet, ndax sunu Borom damaa wan démb ci guddi ni dangaa war a am doom joo xam ni dina jariñ waa àdduna bépp, jariñ waa bàmmeel, jariñ waa ëllëg. Doom ju màgg aw tur, doom joo xam ne àdduna bépp dinañ ko topp, ñëpp dinañ ko sopp, doom ju rëy ak wilaaya ak baatin. Doom jooju dafa war a ñëw ci yow, te doom jooju ñor na ba agsi ba noppi, te dañ maa xamal ni duma ko jur, man mii la yor. Su fekkee doom jooju nag dafa war a ñëw te taxaw na temm ci ñëw, te man mii la yor duma ko jur, te fas yéenew ma ci sama dund bàyyi la ndax gërëm naa la, kon xam naa dama ci jànge ni damay wàcc liggéey, keneen jël la, ka lay jël mooy jur doom jooju." Lii la ko sëñ Abdou Kumba Aan Ñang wax mi nga xam ne moo ko yoroon. Ñu teg ci as diir mu wàcc liggéey. Seexul Xaddiim sunu yaakaar am soxna su ko sunu Borom tegtal mu war koo jël. Ba mu ko waree jël, mu waxtaan ceeg soxna Penda Buyo Jóob may mbokkam. Soxna Penda Buyo dégtal ko soxna Aminata Lo miy wéejuru sëñ Mouhamadul Moustapha. Waaye bi mu ko dégtalee, ñam ca yónni laata ñuy ñëw, fekk na sëriñ bu soobe nijaayam wax ko ni ko balaa gan googu di dikk, su ma sañoon soxna Awa Buso dina fi jiitu ci sa kër. Moo tax soxna Awa Buso jiitu na fa soxna Aminata Lo 6 weer. Sëriñ Tuubaa jël ko nag, ca la am sëriñ Fàllu mii nuy waxtaaneek mbokkam soxna Mariama Kunta Mbàkke. Kon sëriñ Fàllu kooku mooy wéejuram wu jigéen te soxna Awa Buso nekkoon ku bari xam-xam, nekkoon ku dégg alxuraan, nekkoon ku sàmm. Am na sax version yu wax ni sëriñ Tuubaa bi bind Matlabu Sifaa yi moom la ko doon dicté, moo ko doon bind. Kon kookii mooy wéejuru sëriñ Fàllu. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sunu yaakaar nag di wéejuram bu góor. Sëriñ Fàllu nag yemul rek ci sëñ Tuubaa ma jur, daa fexe woon ba nekk ab taalibe, nekkoon murit saadix bu gëm sëñ Tuubaa, lëggeel sëriñ Tuubaa baayam ba sëriñ Tuubaa gërëm. Ndax keroog ba sëriñ Tuubaa waxee ca Jolof, woo mbokkam ma sëriñ Masamba Mbàkke rakkam, woo sëñ Moodu Roqee Buso, woo ko moom sëñ Fàllu, woo sëñ Mouhamadul Moustapha magam ju tedd ja nga xam ni ñoom ñaar koo ci waxtaane waxtaane nga moroom.
Keroog la Sëriñ Tuubaa wax leen ni leen: maa ngi leen di xamal ni li ci sama kër taalibee koy maye. Du ma bàyyu kenn. Sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fallu daal di xam seen bopp. Mu ni du ma magi kenn, sëriñ Masamba xam boppam. Du ma nijaayi kenn, sëñ Mor Rokhaya xam boppam. Mu ni li ci kër gi daal pastéef ak taalibeek pas-pas moo koy maye, ku fi ëpp ak taalibe daal di koy yóbbu. Sëriñ Fàllu ba mu ñibbisee dégg wax jooja mu dugg ci noppam bu tedd ba, ca la bàyyee lépp jënde ko ak taalibe. Keroog la jël mbayam boole ca kaamilu alxuraan yu takk yu mu bind, boole ca taalif bu rafet jox ko sëñ Touba, boole ca la nekkoon wërsëgu addunaam, ni ko bis ni ki tey jox naa la sama bopp ci beneen njëbbal bu bees, di la xamal ni maa ngi jaayanteeg yow. Duma doom ju bëgg a donn baayam de, nekkuma koo xam ni day wuti lenn ci yow lu dul ak taalibe. Maa ngi lay jox kon sama njureel di ko jënde ak taalibe. Soo ma joxee njëg li tamit ba fay ma, jëlaat naa ko def ko hëddiye ci yow. Maa ngi sàkko ci yow Serigne Touba nga def ma mel ni jant ci kéemtaan. Lii rek laay wut ci yow, waaye bëggumaa nekk doom ju doon baayam. Mooy bayit yooyu mu ko woyoon wax ko ni ko: yaayu a cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan maa qablu kaana murtaja, bi'tu bunowatiya bil irada lakum li kay ahza bi xarqi aada, min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni, faltaqbaluha ya qadimu karaman la ziltumo baynal baraya alama. Mu ni yow Serigne Touba, yow mi nga xam ni yaay sang bi nga xam ni gis ku mel ni yow faat na, yaa gën a yéeme ci àdduna, ku la am am na richesse yu àdduna yëpp. Yow Serigne Touba, yow mi nga xam ne yaa fekkoon bunt yi tëje, nga ubbil ñu ko ba ñëpp sunu yaakaar sooyul, ba nu jot ci sunu yaakaar yi amoon sunu borom. Yow Seexul Xadiim de, jur gi nga ma jur neex na lool, ndax yow la ñëpp yi wut si ta nga nekk sama wéyjur. Waaye li muy neex neex, damaa bëgg a jël njureel googi jaay la ko jënde ko ak taalibe. Soo ma fayee ba nopp ba ma jot ci sama taalibe, ma defaat lépp hëddiyee ci sa jëmm ju tedd ji, di ñaan nga nangul ma ko te remplacer ma ko nag, ma nekk kéemaan ci wax jii ma waxanteeg yow. Ni ko yow Serigne Touba Xaadim Rasul de, mësoo deñ mel ni ab étoile, mësoo deñ di mel ni drapeau, di mel ni étendard ci dans toute l'humanité. Kon maa ngi lay ñaan nga nangul ma sama taalibe ci yow Serigne Touba Xaadim Rasul. Wax na ko yeneen wax yu bari, dinañ ci ñëw sax ci ay woyam. Am na fu mu koy wax naan ko: yaa saydan fil maali qalla sarwaaw, yaa mu wa yaa muhibal fuaadi dëhra maswaaw. Mu ne yow Serigne Touba, yow mi nga xam ni kawe ga nga am, kawe ga fa nga toll ca sunu borom sa kawe, nee na néew na nga gis fa kenn ku ko xandu wala ku ko jige, kenn rek nga di cundum. Yow mi nga xam ni yaa sax ci sama xol bi, lu ma la wax nekk na sama xol man sëñ Fall, lu dul sëñ Touba waxuma la li nga xam moo ma dal. Li ma dal daal mooy Serigne Touba rek a sax ci sama xol, fees ci dell dëkk ko. Wax na ca biir woy woowa ni ko: yow mii yaa raa iman misla cheikhi mëhlan falasta taraahu. Nee na yow mi seeti ku mel ni sama sëriñ bii di Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, na nga dal, defal bi kéeful, na nga def tànk-tànk doucement, bul dem fenn. Ku mel ni sëriñ Touba dootoo ko xool fenn ba gis ko. Ku mel ni sëñ Touba amul ci dëkk, amul cim réew. Nee na kon bul ko wëri ji, ku mel ni sëñ Touba faat na. Wax na ca téere boobu ba tey sëñ Touba ni: saf ku dumoo ay li hubbil xadiimi fardan araahu. Nee na julli de moom farata la, Yàllaa ko wàcce ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci 27 ci rajab, fekk muy jamono ji ma feeñ. Julli kon ndigalu sunu borom la, farata la. Nee na koor tamit farata la, ndax Yàllaa ko digle ci alxuraan ci suutul Baqara. Nee na tamit aji Màkka farata la ci ku am moyen yi te man. Nee na ponki lislaam yëpp juróomi bu ci ne farata la, waaye gis naa beneen farata boo xam man Fàllu maa ko gis muy farata. Ñu ne ko ban farata moo bokk ci faratay islaam yi? Mu ni sopp Sëriñ Tuubaa ba mu jaral la jooy, man sëñ Fàllu gis naa ko muy farata. Saf ku dumoo ay li hubbil xadimi fardan araahu. Gis naa kon tuur say rangoñ ngir sopp sëñ Tuubaa moom yemook farata yi képp. Ku su bëgg sëñ Tuubaa ba ko yëg sa xol ba koy jooyal ci say rongoñ ak rongoñ fa mu nekk na mu soree, man sëñ Fàllu gis naa ko muy farata. Kon nii la bëggee woon Sëriñ Tuubaa. Waaye ñu ngi ci judd bi ba tey. Sëriñ Fàllu mi ngi gane àdduna ci jamono bi julli ñëwee, ndax mu ngi gane àdduna ci 27 ci rajab. Rajab ab weer la. Kasu boo demee ci xam-xamu adat, ñi nga xam jàng nañu xam-xamu adat, sëriñ see koy gën a xam. Bu ñuy def sarfu, bu ñuy def astaghfirullah isaab di calculer, dinañu xam ni keef 20 lay taxawee, 20 rasayin di taxawee 7, 20 ak 7 boo ko boolee 27 ngay am. Loolu mooy kasu. Rajab ab weer la ci ashurul hurum yi la bokk, weer yi Yàlla wormaal te màggal. Rajab googi kon bu ñu nee kasu rajab muy firi 27 ci weeru rajab, mu dëppoo li alquran wax: subhaana lazi asra bi abdihi laylan min masjidil haram ila masjidil aqsa lazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Nga xam ni ci la yanant bi rañaane woon alayhi salaatu wasalaam, Dem jëli ji julli, Yàlla jox ko ko. Wa najmi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Waaye foom bi foofee ba mu fa àggee, suma danaa fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awha ila abdihi ma awha. Alxuraan noonu mu ko leerale, ci la yanant bi rañaanoon, ci la jëri ji julli, ci la ñu ko indil. Serigne Touba wax na ca miimi ya, woy na ko ca laami ya, woy na ko ca raaya, woy na ko ca xaafiya, woy na ko ca nuuni ya, yépp Sëñ Touba leeral na ko ca masiyaat ni yanant bi jëli ji julli bi mu koy indi, kéemaan yi ci xew ci guddi gi la dil si waat. Jóge na Màkkatal Mukarrama, reere fi ba noppi, dem Baytil Maqdis ci Jérusalem, jóge fa Yàlla invité ko mu jàkkaarloo suñu boroom biir gis mi war roox ci yàpp yaramam ci jëmmam. Yanant bi jox ko julli juróom, mu indi ko li ci xew xew ci, mu wàccel ko aw xeetam muy julli juróom. Sëñ Fall da daan wax naan sama gane àdduna neex naa xam, waay sama gane àdduna neex naa xam. Julli dañu yanant bi dañu lay rek mën a cëpp, lay yi mën a cëpp a fi nekk. Yanant bi dañu lay yi mën a cëpp. Kon ba yanant bi ne lay jëm wut jëm indi ñu julli, ci la sëñ Fallu ne cëpp ñëw ci àdduna indi nu teraanga. Kon gane àdduna ak sëñ Fallu moo dëppook anniversaire julli bi yanant bi jëli ji julli 27 ci rajab, ci la Seex mu Amadou Fallilu Mbàkke feeñ di guddik àjjuma, mu feeñe ko fii ci Daaru Salaam ci li gën a not ci wax yi, ndax am na werante. Waaye nag ixtilaaful ulamaaw rahma, yanant bi nee na wuutey borom xam-xam yërmande la. Am na ñu wax ni Tuubaa la ko defee, waaye soxna Awa Buso sëñ Tuubaa da koo jox ndigalu indi sëñ Fàllu laata jant bi so, mu indi ko Daaru Salaam, moo tax ñu jàpp ni Daaru Salaam la. Am ñu ni déedéet, Daaru Salaam la ko defee. Lii seen tegtal mooy saa bu guddi Kazu Rajab masaa jot, sëñ Fàllu fa lay dem ca bërëb ba mu feeñe, bu fa nekkee jaamu fa Yàlla ba suba ga mu dem ca kër sëñ Afe Ñang siyaar, door a ñibbisi fii nga xam ni mooy Tuuba. Waaye lu ci mën a am rek mooy ñaar yëpp am na tegtal yu wóor. Kon bu fekkee Daaru Salaam la ko defee tamit, Daaru Salaam tudd na Yàlla, tudd na ko ci biir alxuraan ci sootu Yunus. Boo demee ci sootu Yunus aaya 25, aaya 25, Yàlla moo ni wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Nee na man Yàlla daal dinaa wootee ci sama këru jàmm gi tudd Daaru Salaam, mu bokk ci këri aljana yi. Yàlla moom mi nga xam ni ku jub moo la jubal, ku tege ci siratal mustaqim ci droiture, Yàlla moo la ko may. Kon Daaru Salaam googi fa la Sëriñ Fàllu feeñ ci li gën a not. Mu ngi dëppook atu 1886. Am na ñu wax 1888, waaye boo xoolee ni 82 ans la sëñ Fàllu dund, 68 la fi jóge, 1886 day gën a wóor ci la sëñ Fàllu feeñ, ndax mu ngi génn àdduna 1968, te dunduk sëñ Fàllu ak li mu aaya sootu Yaasin ñoo tolloo. Sootu Yaasin 82 aaya la. Sëriñ Fàllu 82 ans la dund, mu ngi génn àdduna 1968. Soo ko ci defee soustraction wàññi ko, da ngay am 1886 ci la sëñ Fàllu feeñ ci Daaru sax. Feeñam it am na kéemaan yu ci xew, ndax bi mu waree ñëw Sëriñ Tuubaa woo na Maam Mor Jaara borom saam mii magi sëñ Tuubaa, woo na Sëriñ Mbusoobe mii nijaayam, wax leen ni leen gan gu rëy damay jóge ci sunu boroom nar a ñëw ci sama njaboot. Gan googu guddik àjjuma ji lañ koy séentu, su ñëwee dina indiwaale lu doon ngëneel ci sunu boroom, indi ko sama kër. Gan googee ci sama doom yi la war a bokk, ku yéeme lay doon. Sama gan googee di ñëw nag, jamono bi ñu koy tànn la aw tur damay fekk ci xalwatu, day fekk ma dugg di deyaale ak sama borom. Waaye yéen ñi nga xam ne yéenay sama mbokk jege ma lool, muy sëñ Bousso bi di sama nijaay bokk ak maam Mariama Bousso lépp, ak sëriñ Maam Mor Jaara borom saam di sama mag, yéen laa bëgg jamono boobu yi ngeen tànn la ma tur wi. Tur wi ngeen may joxe jël tam jëmm jooji. Yàlla kat yenantu beeg man Ahmadu jiitu nañ leen, tànn nañu tur wi ba noppi, ndax boo leen nee Muhammad na ngeen ci yem, waaye na ngeen teen xool ci jaww ci asamaan li war a topp ci turu sama doom jooju, Yàlla dina leen ko jox. Dina yebal jundulaayil xaalibiin ñu wàcc ba premier asamaan tàllal leen li topp ci tur wi ngeen tekki seen bët. Noonu ngeen koy tudde. Loolu mu ngi nekkoon kon ca aljuma joojee ba nga xamee ni kon war naa am. Sëñ Tuubaa waxoon na tamit ni kii bind toqantalam na ko denc ba timis, ndax sëñ Fàllu ragal Yàlla gi ak sàmm gi da koy ganewaale àdduna, koor lay dikkaaleel sama gan googu, te su dikkee da koy woor. Comme woor lay dikkaaleel nag, toqantal mën nañoo bàyyi ba timis mu door koo jëfandikoo. Waaye bi nga xamee ni bis bi ñu koy tànnal tur jot na, soxna Xawa Buso miy wéy juróom nee na bi nga xamee ni baayam boobi di sëñ Mamor Jaara borom saam ak sëñ Buso moom i di maamam daje nañu ba war koo tànnal tur, ñu waajal ko ba tëral ko ci lal bi, laata ñu koy indil tur wi dem ci biti di ko tànn, nee na gis naa sëñ Fallu Mu ñu ñokket jug toog ci diggu lal bi féete penku. Kon moom kii maanaam da koo tàmbali ci gane àdduna. Ñu tànnal ko kon Muhammad. Biñ ko waxee jundu laayil xaalibiin ñoo wàcc wàcce li ci topp di Alfaadil, Muhammadul Faadil. Mu nekk tur wu yéeme wuy firi ngëneele Yàlla yi daje na ci Moustapha. Turu yanant bi la, yow boroom ngëneel yi. Tur woo wi nga xam ne Alxuraan tuddoon na ko ci sootul Jumaa, moom la Sëriñ Tuubaa tànnal sunu jàmbaar jii di Cheikh Amadou Fallilu Mbàkke, ndax waxoon na ni zalika fadlullahi yuuti man yasa wala zul fadlil azim ci sootul Jumaa. Tur wu tedd woowu di Alfaadil, moom lañ ko tànnal Muhammadul Fadil, mooy turu Sëriñ Fallu Mbàkke mii nu war a waxtaan. Bi mu ganee àdduna tamit, yi ca xew yëpp bari na, du xaj ci temps bi, waaye ci gàttal, bi mu tollee ci war a dal, war a jàng, Sëñ Tuubaa tànnal na ko ñu mën a jàngal, ndax Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko jàngal Alquranul Karim. Jàngal na ko ba mu mokkal alxuraan, bind na ci ay limi limi kaamil. Bindal na Sëñ Tuubaa lu tolloo 40 kaamilu alxuraan. 40e kaamilam bi mu matee, bi mu koy jébbal Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi daf koo téye, xool ko ba mu neex ko, mu ni ko: "Fàllilu." Mu ni ko: "Mbàkke." Mu ni ko: "Sa kaamil bi rafet na lool, waaye am naa sa yóbbante." Sëñ Fàllu ni ko: "Lanay yóbbante wi?" Mu ne ko: "Yàlla mi sàkk jaam ñi moo ma yóbbante ci yow. Nee na kaamil bu rafet bii nga ma bindal, moom it dafa bëgg bu mel nii." Sëñ Fàllu ni ko: "Yàlla su ko bëggee ci man, daf may neexal, damay fay." Sëñ Fàllu, Sëñ Tuubaa ni ko: "Lum lay neexal?" Mu ni ko: "Na bàyyi ba ma àggal kaamil bi, ma wan ko mu xool ba xam jaral na ko." Sëñ Tuubaa ni ko: "Sunu Borom nee na mën ngaa tàmbali kaamil." Sëñ Fàllu jël tempsam, tëju ci kaamilam boobu di ko toppatoo, la ca war a dem yépp dem. Ba mu àggee, mu ñëw jébbal ko Seexul Xaddiim, ni ko wan ko Yàlla mu xool ndax kaamil bi jaral na ko. Sëñ Tuubaa niir ko ba mu neex ko, mu reetaan, ni ko: "Sunu Borom nee na kaamil bi neex na ko, léegi dalay laaj lu mu lay fay." Sëñ Fàllu ni ko: "Lim may faye weesuwul yow Sëriñ Tuubaa mi ku la sopp ci xolam te muy dëgg, bu ëllëgee bu ma lakk." Sëñ Tuubaa ni teg ko mu yàgg, ni ko: "Sunu Borom nee nangul na la ko ci kaamil bi." Kon Sëriñ Fàllu dimbali na ku bëgg Sëñ Tuubaa. Kon alxuraan ju rëy la amee, alxuraan ju rëy, mokkal ko, déggoon ko déggin woo xam ne wu yéeme la, bind ko ay lim, jébbal ko Sëriñ Tuubaa. Am na ci boo xam bi mu koy bindal Sëñ Tuubaa di 28e kaamilam, da koo booleeg këram gi ci gaaru Jurbel Njaaréem, boole ko ak way yu rafet yooyu yi ma la waxoon, boole ca tam ay taalibeem, boole ci am mbayam, lépp mu jox ko Seexul Xaddiim ngir bëggum bëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu yi mooy 28e kaamilam. Sëriñ Fàllu jàng na kon Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Damay wax ni Sëñ Daam mooy bibliothèque yoon wi ci alxuraan. Sëriñ Daam, Sëñ Musaa Ka bi mu koy woy wax na ni ku judd ci Mbàkke yaa ko xamal boroomam. Kon Mbàkke Mbàkke yëpp moo jàngal alxuraan. Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, damay wax ni doy na ci moom ngëneel ak ndam. 1943 la fi jóge. Bi mu wàccee liggéey, ñeent yi daje ci moom, man day waxuma kenn amu ko, waaye ci moom laa ko mës a déggee. Ñeent yi Sëñ Daam dajale na ko 1943 bi mu wàccee liggéey. Alaaji Mbàkke Buso mi nga xam ni moo jullee Sëriñ Tuubaa miraas njabootam, ah, Sëñ Mbàkke Buso ko jullee de, moom Sëñ Daam Abdourahmane Lo. 1943 bi mu wàccee liggéey, biñ ko jàppee ba koy rob ci bàmmeelam, Sëriñ Fàllu mii may waxtaane moo téye tànk yi. 1943 bi ñu ko waree rob, Sëriñ Mouhamadul Moustapha al Karim, taawu Sëñ Tuubaa bu tedd ba nga xam ne lépp mooma, moo jàpp ci bopp bi bi ñu koy rob. 1943 bi ñuy rob Sëñ Daam Abdourahmane Lo, Sëriñ Basiiru Mbàkke borom taar baak mbég ma xam-xam ba moo ko nangu ci biir bàmmeel. Yooyu daje na ci Sëñ Daam. Sëñ Tuubaa mayoon na Sëñ Daam ñett yu jafe: may naa la kàttanu malaaka, may naa la muñu ci suuf, may naa la tabek taw. Sëñ Daam moomee kon moo jàngal Sëñ Fàllu alquran. Waaye Sëñ Mamor Jaara borom saam, di magi Sëñ Tuubaa, ñu koy wax magi mag, moo jàngal Sëñ Fàllu xam-xamu fiqh, jurisprudence, moo ko jàngal atte diine yépp. Mamor Jaara moo ko jàngal. Wooyoon naa ci benn article en français, leeral ko ci sax. Nee naa appelé affectueusement Galas, de son vrai nom Mouhamadou Fallilou Mbacké, il est né un vendredi 27e jour du mois de Rajab de l'année 1886 à Darou Salam, frère cadet de Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké de 6 mois. Serigne Fallou Mbacké fit ses humanités coraniques chez Serigne Dame Abdourahmane Lo à Darou Alimul Khabir, plus connu sous le nom de Ndam. C'est Mamor Diarra Mbacké qui lui apprit la théologie. Kon Mamor Diarra moo ko jàngal xam-xamu diine di théologie ci atu 1900 ba 19 atu 1900 côté yooyu yëpp, ba 1903 bi Sëñ Tuubaa di dem Gànnaar, moo ko jàngal kon théologie, xam-xam boobu. Waaye Sëñ Fàllu yëmu ci, jàng na ci baayam bu ñuy wax Maam Cerno borom Daaru Muxti. Jàngal na ko mantiq, jàngal ko balaaxa, jàngal ko naxu, jàngal ko aruut, jàngal ko lu bari ci xeeti xam-xam yi Maam Cerno. Moo tax Sëñ Fàllu ginnaaw bi daana wax naan: maag sama mag gi Sëñ Muhammadul Moustapha, sunu baay Cerno moo nu jàngal bañ ñi xar, mu yar ñi bañ ñi nër. Kon Sëñ Maam Cerno jàngal na ko. Sëriñ Fàllu moom mii, ginnaaw xam-xam yi mu peeg, mënuñ cee dugg, du jeex. Fu ne mu jàng fa, nekkoon géeju xam-xam, nekkoon géeju xikma.
Woy woy yu rafet ci àdduna, nekkoon ko mokkal fànni xam-xam yëpp, jeexal ko. Ginnaaw ba nag ci tarbiya dafa sóobu ci jamonoy sëñ Touba, dafa tarbiyewu. Ndax bi mu tollee ci jàng, sëñ Touba boole na ko sëñ Masamba Mbàkke, boole ko ak sëriñ Omar Mbàkke Gelongal di seen mbokk, doomi sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Ibra Mbàkke, boole ko sëñ Mouhamadul Moustapha, wut téere yi xam-xam yi ñu war a soxla yëpp, ni leen man sëñ Touba maa leen jox téere yi, bëgg ngeen góorgóorlu ci njàng mi. Fàllu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaag sa mbokk yi na ngeen góorgóorlu ci njàng. Su ngeen góorgóorloo ci njàng, lu ngeen bëgg àdduna ak àllaaxira naa leen ci fekk defal leen. Téere yi ma leen wutal nag, li leen ci war mooy yër ko ak jéem koo mokkal, jéem koo xool. Waaye man sëñ Touba teel gee mokkal ak bañ gee fàtte, maa leen ko gàddul, dinaa leen ko ci defal. Moo tax ñoom xam-xam kenn niru leen, ñoo raw ñëpp ci xam-xam. Sëñ Touba teel koo dénk ci njub, mu nekkoon jëmm ju jub, ndax wax na ni am na baat bu mu mës di seet ci alxoor, ci xaamuus. Xaamuus mooy encyclopédie arabe, mooy wala dictionnaire yu mag yooyu nga xam ni loo soxla ca nga koy fekk. Nee na mës na di seet benn baat, mu ñëw ci sëñ Touba, daal ni Seexul Xadiim, man de damay seet ndax amee nga xaamuus nga dimbali ma ci, ndax daa am baat bu may wër. Nee na bi mu ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi dañuy tekk lu yàgg bañ koo tontu. Sëñ Fallou nee na sax man am naa ci yaraanga, su ma yëgoon bañ ko koo laaj, comme nii mu noppee daf maa jaaxal. Nee na bi mu toogee lu yàgg, sëñ Touba ni ko comme xaamuus ko soxla, xaaral ma seetal la xaamuus. Bi sëñ Touba nee ñokket wuti maktaba bi, mooy bibliothèque bi, laata muy àgg ci téere bi mu soxla, xaamuus bi moo daw gàttandu sëñ Touba agsi ci ay loxoom. Sëñ bi ni ko nikk téye ko, fekk sëñ Fallou fi mu toog, mu ne ko jàbb xaamuus bi, ni ko xóoma ban baat nga ciy seet, waaye man Ahmadu mii de bu ma sañoon nga xoola ma ci baatu hudan. Hudan mooy firi njub, droiture. Mu ne ko xoola ma ci baatu hudan. Sëñ Fallou nee na bi mu ubbee xaamus bi, sama bët ci la tege, juste sama loxo tege ci. Mu ni Mbàkke, daa mel ni xawma lu xew de, waaye baat bi ñu la doon xaar. Sëñ Touba ni ko waaw, baat boobu di hudan, xawma lu la taxoon a jug, waaye li xaamus di rëy rëy, bu dul hudan jooji amu ci solo, njub rek a am solo, na nga ci góorgóor. Sëñ Fallou ni ko incha Allah. Mu dellu ni ko Fallou, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko garab googu ñuy wax ron, ndax xam nga ko, garabu ron? Sëñ Fallou ni ko ah, dinaa koy romb rek, waaye awma ci xam-xam. Sëriñ Touba ni ko ndax mës ngaa gis gone gu léej? Gone gu léej mooy gone gu të, gu tëtu ba ciy jànge yéeg. Ndax mës ngaa gis gone gu léej, gone gu léej gu ëppal bay jànge yéeg ci ron? Sëñ Touba laaj ko sëñ Fallou ni ko mësuma koo gis de. Mu ne ko njub ga rek moo ko may. Ron dafa jub xocc, dem lu mat 100 mètres ca kaw, jub xocc, doo gis genn gone mu ci jàng yéeg. Kon njub ak ko may, ku njub ñëpp tegge la, kenn du la ñemee toon. Na ngeen góorgóorlu ci njub. Sëñ Fallou nekkoon jëmm ju jub, nekkoon ku bëgg Sëriñ Touba Xaadim Rasuul, nekkoon ku fonk njabootu sëñ Touba gi, nekkoon ku rëyuk wilaaya, ku rëyoon ak wilaayal, lu mu bëgg rek Yàlla fekk ko ci saas yi. Fallou dégg nga dégg ñu ne Fallou daa jubóog boroomam. Ñi ko xam dëgg nee nañu su masaa ngaa wax rek sunu borom def ko, su kafee wax sunu borom def ko, su tàccoo wax sunu borom def. Noonu la jubóo woon ak Yàlla sunu borom. Bëggoon Serigne Touba lool ba jeex ci tàkk. Wax naa léegi ay firnde ci fi mu jaar ak Serigne Touba Xaadim Rasul. Kon xam-xam bi mu ko jeexalee, tarbiya tamit sëñ Touba da koo tarbiyal boppam. Ndax am na jamonoy koor, sëñ Touba boole leen ca gànnaar, moom ak sëñ Masamba Mbàkke, sëñ Omar Mbàkke ak sëñ Mouhamadul Moustapha ñoo ko defaral mbaar ma, ku ne yor benn keno. Keroog metti na lool ak seen koor googu, ba am taalibe yu ciy bëgg a jàpp di ci leen dimbali. Sëñ Touba dañu taalibe yooyu bàyyi leen, ku ma bëgg a añ ci man dangay may nangoo liggéeyal, bàyyi leen ñu liggéey ngir ma mën leen a tëral. Noonu lañ def keroog liggéeyal sëñ Touba. Keroog sëñ bi bëgg na ci ñoom ba jël ndab def ci xéewal, teg ko barkeelu, jox leen ni barkeelu leen, damaa bëgg bu ngeen fi jógee ku ngeen bokkatil barkeloo ndoog moom, Yàlla jéggal ko àdduna ak alaxira. Loolu sëñ Fallou amee na ko ci Sëriñ Touba. Bëggoon Sëriñ Touba ba jeex ci tàkk, lu ne woy na ko sëñ Touba. Bëggoon njabootu sëñ Touba gi, sagal leen lool. Gisam gi mu gisoon sëñ Touba, daana wax naan nañ jàpp sëñ Touba, nañ ko nikk waay, nañ ci jàpp rek, waaw, nañ ko dann, nañ ko dann, xam naa duñ ko jot sax, moom kenn mënu koo jot, waaye buñ ko nee ko dann rek topp ko, duñ ko jot, waaye ñun tam kenn duñu jot. Daana wax it nañ jàpp sëñ Touba mii, nañ ni ko nikk téye, waaw, sëñ Touba mii rek, waay ku ko jàpp ma jàpp la, ku ko fi ni ñukk nag ma ni la fi ñëll man Fàllu. Kon sëñ Touba rek a ko ñor, nañ ko jàpp ni ko nikk, ku ko fi ni ñukk nag ma ni la fi ñëll man Fàllu. Kon sëñ Fàllu ku bëggoon sëñ Touba moo àggale sëñ Touba tam mébétam, muy jumaa ji nga xam ndigalu sëñ Touba moo ko àggale ba mu àgg 1963 le 7 juin. Sëñ Fàllu àggale liggéey bi, woote ba àdduna bépp teew, mu génne junni ca booba jamono, ni ko xam ku muy tudde sooroor bu mag bi ma jox la sama junni bi. Ñii naan ko Seydina Aliyun, mu ne yayoo na ko waaye tuddewu ma ko. Omar, mu ni tuddewu ma ko noonu.
Ousmane tuddewu ma ko noonu. Ko ne tudd nañ ko ci mag ñi, muy tuddewu ma ko noonu. Ba mu yàgg mu tàccu leen leen, xanaa damaa dugg seen xel yi jaxase ko, mën leen a xam ki ma koy tudde. Ki ma koy tudde junni daa jafe, sama junni bi da ngeen ko dul nar a lekk rek. Ki ma koy tuddee ba ma ganee àdduna ca Daaru Salaam moo ne woon bu ma ko fàtte, du ma ko fàtte mukk, mooy sama baay Seex Rafal, mooy borom taalibe ju réy gi, kuy duggati mu seere la, kuy génn mu seere la, lampa ngoog. Kon moo sagal maam Seex Rafal, moo bëgg Seex Rafal. Am na jamono boo xam ni bu ma duggee ci maam Seex Rafal sax naa leeral lool. Maam Seex Rafal, sëñ Tuubaa dafa xëy woolu ko, mu wuy ji ko ànd ak sëñ Yaaram Mbay. Mu woolu sëñ Fàllu, sëñ Fàllu wuy si ko. Sëñ Fàllu bi mu ñëwee, sëriñ Tuubaa daf koo jox këllu wen boo xam ni da cee def ndawalu ginaar, ni ko demal ca mbaar moomu, sa baay Seex Rafal nga fa toog, ngeen àndandoo xéewlu. Sëñ Fàllu gàddu ko ñëw fekk maam Seex Rafal fi mu toog, mu nuyu ko ni ko baay Seex, ku tedd ki nee na ñu bokk xéewlu. Maam Seex Rafal ni ko ah bisimilaay jàmm, ah xaj gu lekkandoog boroomam, ab xaj day xaar desit, desit lay lekk, te yéen yéenay sunu boroom, araam na ci man may bokk ak yéen ndab. Xam nga lu xew Mouhamadou Fàllilu, da ngay toog xéewlu ba àggal, soo àggalee sa desit moom laa soxla. C'est maam Seex Rafal wax, sëñ Fàllu wax maam Seex Rafal ni ko xaj desit lay xaar, seen xaj laa xaaral ma xaar desit. Sëñ Fàllu toog di xéewlu ba mu yàgg mu laaj maam Seex Rafal ni ko man de bàyyi Seex am na lu ma bëggoon nga leeral ma ko, ndax ren jii laa wàññi sa digganteeg sëñ Touba di 40 at ba nga jébbuloo Mbàkke Kajoor ak léegi. Ma bëggoon a xam lan nga gis ci sëñ Touba lu bees ci yow loo xamul woon ba nga jébbaloo léegi. Maam Seex Rafal ni sëñ Fallu, ah bu dee loolu am na de, lenn dong laa seetlu ci sëñ Touba mii ci biir loo xam ni ba may jébbalu wax dëgg yàlla ak léegi xawma woon ko ci moom, mooy bi jaaw bi ma gis ci moom mu bees tàq ci moom te xawma woon bi jaaw bi. Waaye bu dul bi jaaw bi de, na sëñ Touba meloon dara yokku ci, dara wàññiku ci, na mu jaxasoog boroomam rek la mel. Sëñ Fallu ni ko ëskay bi mu àggalee xéewal googu gi jox ko maam Cheikh Rafal, maam Cheikh Rafal di barkelu, sëñ Fallu dugg ci kees gi, sëñ Touba ni ko ana sa baay Cheikh mbaa xéewlu na? Sëñ Fallu ni ko ah man de damaa yéem, bi ma ko waxee kaa ñu xéewlu daal daf maa wax ni xaraam na ci moom bokkandoog nun, ndax moom mooy sunu xaj te xaj gu lekkandoog boroomam xaj desit lay lekk. Sëñ Touba ni est-ce que ci man ak Ibrahima Fall 40 at ci ren ba mu jébbaloog léegi ca Mbàkke Kajoor, waaye dara soppiwul ci moom de lu yokk wala mu wàññi ko ci moom, lu dul xanaa taalibe gi dong la mës a am bi jaaw dong nga yokk ci Seex Rafal de, waaye pas-pasu Seex Rafal dara yokku ci, dara wàññiku ci. Pour wan la kon ni ñu amee connexion ñoom ñaar te seeni wax yëgooñu mu juboo noonu. Loolu sëñ Fallu lañ ko waxante lool. Sëriñ Fallu noonu la bëgg woon maam Cheikh Rafal Babul Mouridine. Daan wax naan àdduna li muy rëy rëy muñ muñ nee maa ngi ci yooyu suuf, ndax suufa dàq muñ ñëpp. Ku baax dina dox ci kawam, ku bon dina dox ci kawam, lu ñu wàqi sànni ko suuf jël lépp, waaye boo duggee ci biir suuf lépp a weex tàll set wicc. Nee na kon man suuf laay roy ci ak muñ, nee waaye sama baay Cheikh Rafal laay roy ci ak taalibe. Kon taalibe ak maam Cheikh Rafal, Sëriñ Fallou ko njëkk a seere ñëpp. Sëriñ Fallu moom mii nag bëggoon njabootu Sëriñ Tuubaa gi lool, ku ne mu seereel la wax ci yow lu rafet. Wamaa yu jaarika fii bay fii fil baydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil joodi min nasabi. Loolu sëñ Falloo koy woy ko sëñ Baara rakam. Dane yow sëñ Baara kenn du gam-gam leeg yow ci xam-xam ak ci lewet ak ci baatin ak ci tabe, askan wépp laa wax, kenn mënu cee gam-gam leeg yow. Te sëñ Baara rakkama. Kon sëñ Fallu ku rafetaloon liggéey bi la digganteem ak waa kër sëñ Touba. Bi mu waree wàcc liggéey 68 tam, bi mu waajalee boppam ba noppi, këyit la jël bind ci ni su ma wàccee liggéey na ma sëñ son yi bu Mbàkke jullee. Sëñ son yi boo ko jullee 68 fala ak juboo ak ànd nekk benn mën a yem. Ñoom ñëpp tudde leen doom. Ab taawam sëñ Modou Moustapha Fallu magam la ko tudde, sëñ Modou Moustapha Mbàkke al Karim mi nga xam da koo bëggoon ba du ko sàllalu, sama mag ju baax ki rek lay wax, ngir bëggum bëgg sëñ Mouhamadul Moustapha. Bëggoon loolu sëñ Abdou Lahad, wax naa ko ca waxtaanu sëñ Abdou Lahad wa, da ko daan gane ji, di ko fekk kàbb gay, di ko fekk belel, bëgg ko lool, tudde ko doom, ñu tuddante ay doom. Bëggoon loolu sëñ Murtala, tudde ko doom, mooy sëñ Murtada doom ji mu soxna Juma sëy, yàlla fi yàgg te wér, amuk taalibe loolu ci nuru sëñ Fall. Tuddee njabootu sëñ Touba gépp kon ci gàttal doom ki mu tudde sëñ Soy bu mu ngi Paris ci France, yàgg na fa lool. Ñépp la tudde ay doom. Bëggoon loolu maam Cheikh Rafal, njabootam dugg ci kër njabootu maam Cheikh Rafal. Denc na soxna Adama Fall di doomi Sëriñ Asan Fall mu maam Cheikh Ibra Fall, ci la am Sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke di doomi sëñ Fall. Denc na soxna Say Fall mu sëñ Moodu Moustapha Fall mu maam Cheikh Rafal, ci la am sëñ Abo Mbàkke Abool Mubaarak, sëñ Mbàkke bu su taaw xalifaam biir fi nekk tey.
Denc na ci kër yëpp, denc na ci kër Sërif Assane, denc ñoom soxna Kunta Fall, fu ne sëñ Fallu jël na fa fuy sagal maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouride. Nekkoon jëmm joo xam ni ni mu boolee spirituel ni la boolee temporel, ndax sëñ Fallu moo dimbali la temporel. Sëriñ Touba moo fal Blaise Diagne. Blaise Diagne bu faloo ci sëñ Touba la ko amee, premier député noir. Lu di ma la dajeeg Sëriñ Touba, rootal ko xànni ndox, may ko plume, may ko encre, may ko feuille blanche, ne ko taggal Rasulullah. Sëriñ Touba woolu Blaise Diagne mu ñëw, mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Blaise. Sëñ Touba daa bañoon tur wu yéefare. Boo déggee alxuraan naan bi sa ismul fusuuqi ba'dal iman, tur wu yéefare te ceddawe yàlla bañ na ko ginnaaw bi ngeen gëmee yàlla. Sëñ Touba noonu la ko bañe woon. Moo tax mu ne ko noo tudd? Blaise am Iblis. Mu ne ko Blaise. Sëñ bi ni ko looy def? Mu ni ko politique. Sëñ bi ni ko loo ci bëgg? Mu ni ko nekk premier député noir, jiite AOF, Afrique occidentale française, ngir àq ak yelleefu nit ñu ñuul ñi, ma laajal leen ko ci tubaab. Sëñ Touba ni ko may naa la ko diiru 20 at. Blaise Diagne moo falu 1914 mois de mai, ba mois de mai 1934 ci la décédé, ñu suul ko Soumbédioune. Loolu ñu jàng histoire xam nañu, ils vont me donner raison. Kon Blaise Diagne moomu paloom ci sëñ Touba la jóge. Sëñ Moussa Kat woy na ko nag, nee na keroog la Bamba gis waa ju naan Blaise, mu naan ko yaay Blaise am Iblisa, mu naa ko maay Blaise ab duwaañ laa, dinaa la dimbali sa jaamu waañ laa. Blaise fop na yéeréem ya yóbbu lu di ma ci kër commandant ba di leen tere duma ànd ak waa ñuy wax ma seen rootal Bamba xandi, waa gaal ga yépp naan ca ba mandi, may ko fa plume bu ànd ak encre, boole ki daa Bamba guróom du sànkar, daa liggéeyal Bamba ama jëy sasin, moo tax mu wat kàtt ya ama bal sasin. Kon Blaise Diagne fii la faloo. Waaye bi mu demee ba wàcc liggéey, Serigne Touba, Serigne Fallou ñëw. Senghor, Léopold Sédar Senghor, ku nekk xam na ni nekkul woon jullit, moo taxawaloon mouvement bu ñuy wax négritude. Moom ak Léon Gontran Damas ak Aimé Césaire ñoo nekkoon tête de file yi pour xeexal nit ku ñuul ak xam ak yelleefam. Ñi jàng la littérature africaine xam nañu li ma wax. Senghor moom bi mu ñëwee taxawal parti politique am, ànd ak Lamine Gueye, maître Lamine Gueye, notre premier avocat. Bi ñu taxawee, maître ku ñuy wax Bagam Ndiir, ci magu góor gi Alassane Ndiir di chef notable lébu, moo njëkk a wax seen diggante dina am tas. Bi ñu tasee, mu taxawal parti politique am. Bi mu xamee ni Sénégal gii lu fi waay bëgg jaar ci Serigne Touba, ca la Senghor fexe ba taxoog Serigne Fallou, def ko baayam ci lépp, taxoog moom, jige ko lool. Bi nga xamee ni ñu ngi xëccoo réew mi, mu koy xëccoog ñu nekk ay jullit, moom du jullit. Sëñ Fallou ni ku fi njëkk a ñëw tudduma sëñ Touba, ma jox ko réew mi. Loolu sëñ Fallou wax. Booba ku ñëw rek wax say ambition politique, waxoo wax dara ci sëñ Touba loo koy liggéeyal. Te sooy ñibbi, bu la sëñ Fallou joxee xaalis, da nga koy nangu, 50 000 alef. Ba Léopold Senghor ñëw, Sëriñ Fallou dégg lu ko, mu ni ko fexe naa ba indil la autorisation bi tax jumaay sëñ Touba ji taxaw, mu ngi nii sama loxo, Paris laa ko jël. Ni ko Mbàkke, man dama laa xool xam ni sa bëgg-bëgg génnul sëriñ Touba, ma bëggoon laa fekk sa bëgg-bëgg ngir nga fekk ma sama bëgg-bëgg. Sëñ Fallou ni ko yow luy sa bëgg-bëgg? Wax nga dëgg, sëñ Touba la bëgg, yow luy sa bëgg-bëgg? Mu ni ko sama bëgg-bëgg mooy jot ci réewum Sénégal. Sëñ Fallou ni ko Senghor seng ca kaw, bu la kenn piis, bu ñu la piqal piqal, Falloo la fal, toog ba doyal jox ko la neex mu toog, jox naa la réew mi, ne la ñëpp ne jàkk. Mu dem ba 2001 bi mu dee moom Senghor, ñëpp naan jàkk néewam ngir waxi sëñ Fallou. Mu jox ko réewum Sénégal. Sëñ Fallou jox ko 50 000, mu delloo ko ko, ni ko Mbàkke, teraanga la rëy na, waaye dama koy defaat addiya, man damaa bëgg liggéeyal sëñ Touba, ci la am ambition. Sëñ Fallou jox ko réew mi, ku ne xam na ni moo fal Senghor. Waaye Houphouët-Boigny, Félix Houphouët-Boigny, c'est l'ancien président ivoirien, moo jiite Côte d'Ivoire de 1960 à 1993 la décédé. Mais en 1965 dafa feebar moom Houphouët-Boigny. Médecin yi gën a xarañ tiim ko ni ko kenn mënu laa sauver, sa espérance de vie mënatu la dépasser 3 ans. Plus tard, en 68, dootoo ko fekk. Mu jaaxle, wax ko Senghor. Senghor ni ko dañuy wax rek, ki ma xam muy sama docteur moo man docteur yëpp mooy sëñ Fall. Nañ àgg ma wax ko. Senghor moo ñëw wax ko Sëriñ Fall ni ko sama mbokk Félix Houphouët-Boigny dafa nekk président ci Afrique, dëkk bi ñuy wax Côte d'Ivoire, am ambition ci liggéeyal réewam, liggéeyal Afrique, def fa 5 ans de pouvoir, feebar dal ko. Ñi xarañ ñëpp ci paj Mbàkke tiim nañ ko, neeñ day dee. Mu wóor ma ni soo ci waxee yàlla dina la rus. Ma bëggoon mu toog àggale liggéeyam. Sëñ Fallou ni ko yeewu nga lool, wax nga dëgg, man mii maa jubóog yàlla. Léopold mu ni ko waaw. Mu ni ko danga naan jàkk xool ma, soo fi jógee nga dem Côte d'Ivoire ca Abidjan, nga ne jàkk xool Houphouët-Boigny mu àggale liggéeyam. Waaye Senghor jóge fii xool sëñ Fallou, dem xool Houphouët-Boigny. Houphouët-Boigny dundaat na 28 ans, mu ngi génn àdduna 93 pour àggale mission. Kookoy Serigne Fallou. Kon moo dimbali le spirituel mais aussi le temporel. Soo demee biir Arabie Saoudite, Mouhamadul Baxiir naar la, tudde na doom sëñ Fallou. Bi mu soxlaa Jidda, sëñ Mouhamadou Diaw affairiste la yónni, moo ñëw ci sëñ Fallou. Bi mu ko waxee sëñ Fallou, sëñ Fallou dani ko nuyu ma, boo demee nuyu ko mu falu. Mu nuyu ko, dem nuyu Mouhamadul Baxiir, mu falu ba tudde doom sëñ Fallou. Naar bu xonq coy la, Mouhamadou Fadal, mu nga ca biir Arabie Saoudite. Serif Fanta Madi shérif la boo xam ni mu ngi nekkoon Guinée, dëkk bu ñuy wax Kankan, nekk ci frontière Guinée ak Mali. Serif Fanta Madi moom yi 1960 62 bi sëñ Fallou songee liggéey sëñ Touba bi, bëgg a terminer jumaa ji mu àgg, mu taxaw ci achèvement bi. Serif Fanta Madi moo liggéeyal sunu boroom ba tëdd guddi, ñu xamal ko ni am na looy wut ci nguuru sunu boroom, waaye liy tax nga jot ci mooy da ngay fexe ba sa ñaq tàbbi ci liggéeyu Serigne Touba bi, te liggéeyu sëñ Touba bi Mouhamadou Fallilou Mbacke moo ko yor, mu ngi Sénégal. Mu xëy suba jël 2 millions yóbbante ko à l'époque sëñ Fallou. Sëñ Fallou ni ko di nga ci jot te du ma ci yem, li nga def dafa neex ci sama xol lool te lislaam wala ko naa la tudde doom. Semaine yooyu la ko tudde Serif Fanta Madi Mbacke mii nga xam ne xam naa ko bu baax, muy sëñ Serif Mbacke di doomi sëñ Fallou, moom la ko tudd. Kon Serigne Fallou dafa dimbali spirituel, dimbali temporel. Sëñ Abdoul Aziz Dabakh mii di mbokkam, ñuy joxante sagaru njaam, sëñ Fallou bëggoon ko dundal islam ci moom ba da daan wax naan Fallou njii di dem di Abdoul Aziz, waaye Fallou Abdoul Aziz a ngi toog di Fallou. Àgg nañ ci ñoom ñaar ba mu nee ko da ngaa baax, waaye daa baax na ñëpp ni daa baax. Sëñ Abdoul Aziz Dabakh da baaxam jéewéy ba tey jii daa baax ngay dégg. Jaar na fa ak sëñ Fallou. Këru diine yépp la am lante loon. 1949 ci la Seydina Issa Ruuhu laa wàcc liggéey, di doomi ma Seydina Limaamu Laay Almahdi. Bi mu wàccee liggéey, Sëriñ Fallou daa woolu Sëriñ Musaa Ka ni ko taalifal ci moom, te nga ànd ak Baye Mamba Ndiaye mi daan jàngal sëñ Baara xarnu bi. Bu ngeen demee Ndakaaru ca Yoof, na yëkkati bayit yi ngeen defal ma ko sama ziyaar. Keroog bi nga xamee ni sëñ Musaa Ka bind na lu tolloog 313 bayit ci génn guddi, jox ko sëñ Mamba Ndiaye ni ko na nga ko mokkal balaa suba. Sëñ Mamba dane ko mbàkk kaa loolu kat dina jafe nag, mokkal ko ci guddi gi dina jafe. Mu ne ko waaye sëñ Fallou amut moroom te nee na na nga ko jàng, boo xoolee dina mokk. Baye Mamba Ndiaye nee na ci guddi gi laa tari bayit yëpp. Mooy bayit yooyu sëñ Musaa Ka di way naan yéen gaa yi Siisaa ngeen déglu Muusaa mu jaale Isaa doomi Limaamu. Loolu 49 la ko taalif, jox ko Baye Mamba Ndiaye ñu dem jàng ko ci Yoof ba laayeen yi di daanu. Kon Sëriñ Fallou dafa rafetaloon diine islam. Am lanteeg Baye Ñas mi nga xam ne rakkam la woon. Baye Ñas rakki sëñ Fallou. Sëñ Fallou bëggoon na ko lool, am lanteeg moom, di ko taxawu ci lu nekk, mu témoignel ko lu nekk, ñu nekkoon ay kóllëre seexal islam. Noonu la am lante woon ak kër Seydi Alaaji Malick, ku fi nekkoon am lante na yow jàmm. Am lante koo kër Seydi Cenaba, am lante koo këru Laayeen ñëpp, ba kër Xaadir yi, ba kër góor gi Muraat Ndaw ca Ngaay. Kon sëñ Fallou koo xam ne la woon, ñëpp a ko xam, spirituel ak temporel. Mu jubóog yàlla boroomam lool, lu mës a bëgg mu nekk ci saasi. Sëriñ Touba wax ci moom la tax ñëpp xam ni mooy Sëriñ Touba. Xaw na waxal ko boppam, moo ni maay Sëriñ Touba man Fallou. Ku ma gis-gis sëñ Touba, ku ma noppee gis-gis doomi sëñ Touba, man mii maay sëñ Touba. Keroog ba mu ko waxee ci mbooloo, sëñ Fallou ne sëñ Saaliw nee na ko ñun ñëpp nangu nañ la ko, yaay Sëriñ Touba. Sëriñ Fallou moom mii, sëñ Omar Mbacke Gelongal, sëñ Touba da koo woo. Sëñ Omar Mbacke Gelongal nag doomi sëñ Mbacke Kajoor la, moo jur sëñ Cerno Mbacke Gelongal. Sëñ Cerno wax na lii ma dégg. Sëñ Cerno nee na baayam sëñ Omar Mbacke la sëriñ Touba woo, boole ko mbooloo mu takk, ni leen dama leen a bëgg a yónni ci sëñ Fallou sama doom. Su ngeen demee nee leen ko gërëm naa ko, sant naa ko, yëg naa pastéefam, yëg naa sopp sopp gi ma sopp, waaye maa ngi koy sant. Sëñ Omar ni ko waaw Mbacke, est-ce que ni ñokket di dem? Mu ne ko Omar Mbacke, mu ne ko Mbacke, mu ne ko toog leen ma dolli leen ci leneen. Lu ngeen gis ci man sëñ Touba ba mu yéem leen, dinaa ko def ci sëñ Fallou moomu. Ñu ne est-ce que mu ne li ci man sëñ Touba dafa rëy ba ñëpp jàpp ne xajul ci kenn, waaye bu xajul ci sëñ Fallou sax dinaa ko ci xaj xajal ba mu xaj ci jëmmam. Jamonoy dox, sëñ Omar la ko sëñ Touba waxoon ba mu wàcc liggéey. Sëñ Cerno ne fi di doomam, yàlla na fi yàgg te wér. Nee na maa dem seeti sëñ Fallou ci tawatam. Ba ma ñëwee ni ko Mbàkke nu yaram wi def? Mu ni alhamdulilah. Ma ne ko yaa ngi tane mbaa? Mu ni dara daluma Cerno Mbàkke, dara daluma. Am na loo xam ne sëñ Touba sa bàyyi la ko waxoon, jombul nettali na la ko. Dafa leen a ma sa wax ni leen lu ci moom sëñ Touba ba mu yéem leen dina ko def ci man, bu ci xajul mu xaj xajal ko ci sama jëmm ji. Xaj xajal moo metti rek, sëñ Touba xaj xajal jëmmam ji sama jëmm ji moo tax ma tëdd nii, waaye dara daluma. Kon sëriñ Fallou dafay sëriñ Touba.
Taalibeem bu mag daf koo toog di ko xool ba mu yàgg, mu ni sëñ Fàllu maa la sopp. Sëñ Fàllu ni ko xam naa ko. Mu ni ko dama laa sopp ba lu ma ci góob gar ko. Sëñ Fàllu ni ko dangaa juum, ku ma sopp du góob du gàtt fu mu tolluy laa. Koo koy sëriñ Fàllu, ku ko sopp doo góob doo gàtt fa tolluy laa. Moo gaaw ci aajo. Maam Cheikh Ibra Fall dani gan googi feeñ di Mouhamadou Fàllilu Mbàkke, bisa ngi ñëw ci kanam, ku sëy jiwul ci moom di nga ci njaaloo ji. Mag ñi ni tekk, mu ni doom ndax xam ngeen luy sëy ci moom? Ñu ni déedéet. Mu ni sëy ci sëñ Fàllu booy dem jébbalu ci moom muy sëb sëriñ. Doom ndax xam ngeen luy njaaloo? Ñu ni ko déedéet. Mu ni sëriñ boo mën a am boo tiitee di nga ni ko fi ñukk dem ci sëñ Fàllu boo jaaxle. Kon jamono ngi ñëw ku sëy jiwul ci sëñ Fàllu di nga ci njaaloo ji. Tey ñëpp a ngi koy def. Yenn saa yi sama rombab njaago, njaago bi ne ma Abdoulaye koroom, ma ni ko koroor. Mu ni ma umule, ma ni ko yées. Mu ni ma sëñ Fàllu Mbàkke acci na loole. Njaago yi sax nañ sëñ Fàllu kenn. Kon njaago yaa ngi koy waate di ko sant. Loolu nag xusuusiye la, lu ko Yàlla jagleel la, mu mel noonu ci biir islam, mel ko ci biir kër sëñ Tuubaa. Ñëpp it xam jagle yi ko Yàlla jagleel. Muy borom wilaaya ju rëy. 1967 daa woo sëñ Moussa Ka mi ñëpp xam ci mën a woy, ni ko Moussa Ka, ni ko Mbàkke, mu ni ko yow were kanu mën a woy wii, damaa bëggoon nga martial ma, ndax martiya muy firi ci arab élégie, mooy firi woy wu ñuy woy nit bu wàccee liggéey, mooy un poème qui marque la plainte après la perte d'un être qui vous était très cher. Loolu la ñuy wax élégie. Élégie boobu moo tudd martiya ci arab. Léegi nag sëñ Fàllu ni sëñ Moussa Ka kaay martial ma, ndax sama génn àdduna doo ko fekkee. Moussa Ka doo ko fekk, da nga may njëkk a dem a tax comme da ngaa nar a dem doo fekkee sama génn àdduna, pour mën koo woy, woy ko léegi bala ngaa dem. Sëñ Moussa Ka woy ko 67 bàkki wi, ñu teg ci ay weer sëñ Moussa Ka wàcc liggéey. 68 ba ca déwén sa ca la sëñ Fallou door a dem àjjana. Kon borom wilaaya ju rëy mooy sëriñ Fallou. Sëñ Abdou Lahad mii di rakkamit jiite na ko julli moom sëñ Fallou. Mbooloo mu tak kaala ak sëñ Fallou rot, sëñ Abdou Lahad génn ci sàppe yi jël kaala gi defaral ko ko. Sëñ Fallou ni ko Abdou Lahad di nga def loo ci jubluwaay, julli ni màgg nga koy dagg ngir kaala lu tax? Sëñ Abdou Lahad ni ko julli màgg na lool ak natt asaka ak jàng alxuraan, waaye gëm sëriñ Touba ci sama xol bañ ko nuróoleeg dara moo gën a màgg fi man, te wóor na ma ne yaay sëriñ Touba. Kon sa kaala gi bu rotee du ma mën lu dul dagg sama julli ñëw defaral la sa kaala. Sëñ Fallou gestu ni ko waaw daa rot fii nga for ko, li ma yor tam muy xilaaf ak sëñ Touba gi, bu rotee rek yaa koy for, bu jógee waatee fii rek ñëw foofu. Moo tax bi mu fi jógee sëñ Abdou Lahad moo ko sës direct nekk ta xalifab sëriñ Touba 68 ba 89. Loolu wilaaya ak sëñ Fallou daf cee dugg. Ba tey Alaaji Baara yàlla nañ ko yàlla fayal, wilaaya ak sëñ Fallou da cee dugg ci wax yi ko sëñ Saaliw wax. Loolu moo ko waxit ma dégg. Sëriñ Saaliwu Mbàkke dawalal na Alaaji Baara juróom-ñaari at otoom, moo nekkoon chauffeur am. Bi ko sëñ Saaliw yi wàcce dane ko Alaaji, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax ma loo gën a bëgg ma defal la ko. Mu ne ko li ma bëgg mooy nga ñaanal ma, ñaan rek laa bëgg. Sëñ Saaliw ni ko xilaaf ak sëñ Touba gii saa buy dem ci loxol sëtu sëriñ Touba yi yàlla nañ ci njëkk a séddu yow Alaaji Baara. Mu ne ko amiin. Ba mu fa jógee ñëw sëñ Fàllu ne ko lu la Saaliw wax, waaye xanaa xamoo Saaliw am kuuf la. Sëñ Fàllu njëkk a seeral sëñ Saaliw ni am kuuf la. Ni ko ndax xam nga luy am kuuf? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko am kuuf mooy koo xam ni ba làmbi suñu borom di tëggee ku ne di kañu, dafa am teggi nag yar, du yëngutu, day dal rek, waaye lu yàgg-yàgg mooy ub làmbi suñu borom ji. Ni ko sëñ Saaliw mooy kuufu suñu borom. Ni ko xilaafu sëñ Touba gi ci loxoom lay mujjee. Lu mu la wax? Mu ne ko nee na premier sëñ Touba bi njëkk a séddu yàlla na nekk man. Sëñ Fàllu tàcc ko ni ko yàlla na nga ko boole waale bi sëñ Fàllu ñaar yëpp, waaye Alaaji Baara ñaar yëpp la boole woon, nekk na sëñ Touba, nekk na sëñ Fàllu. Kon sëñ Fàllu kenn mënu ko jeexal, wilaaya ga daal rëy, mën nañ ci def ay guddi du jeex, man ci def ay témoignage yoo xam ni ñi mu jamonoonteel ñëpp a ko seereel. Ba ci maître bi ki fi nekkoon koy wax Hyacinthe Thiandoum cardinal, def na témoignage yu rëy ci moom, wax ne ñaan ci moom la jóg. Alaaji Ibrahima Sakho nekkoon ci tarixa Tijaaniya seeral na ko lu rëy rëy, wax ne ñaanal na ko. Sëñ Ablaye Thiaw Laay mii nekk tey ji xalifa maam Limaamu Laay nee na mooma ñaanal gudd fan géeg wér kii. Sëñ Fàllu fu ne dugal na fal ko, ku ne ñaanal na la, ku ne faj na sa aajo, ku sa bët mu sa xonq dàggale na nag moom. Ba ci doom ju tedd ji nga xam ni àdduna dootu ko fàtte, àdduna mënut a fàtte sëñ Modou Bousso, sëñ Mouhamadou Moustapha Fallilou, nga xam ni diaspora bi xam na ko, Moodu Moodu yépp a ko gën. Wilaaya ga dakaa jige mu niru sëñ tu Fàllu lépp. Daana wax xeesaay ñuul rek nu wuute, waaye xeesaay ñuul dong lu ne woon ci man def na ko ci te fi mu ko amee mooy sëñ Fàllu dafa musa am gani naar yu jóge Mauritanie war a ñibbi. Sëñ Fàllu soxla 100 000 ngir yeewi leen, mu jafeñ lool ci moom. Mu jaaxle ba toog ci ëttu këram, teg benn piliyaanam toog ci, taal làmp yi dëgg. Mu ni man day jaaxle naa, xanaa xaar fii borom baraag bi mu ñëw rek.
Ndax sama gan yi war a ñibbi kat, bëgg naa 100 000 ma leen yeewee, waaye sëñ Tuubaa gaaw na, dina ma fekk fii. Ku ma fekk faj sama aajo, faj sa aajo. Foofu mu toog, sëñ Mouhamadou Moustapha Fallilou, sëñ Modou Bousso Dieng di doxantu guddi, téye kurusam di wirdi, ñëw ba romb kër sëñ Fallou gi, mu gis làmp yi tàkk, ni ah, lii de Yàlla nay jàmm, wii wax te sama wéju wi fatoogul, lii mbaa jàmmal. Dugg ci kër gi, fekk sëñ Fallou toog, mu ni ko jàpp loxo. Sëñ Fallou ni ko ah, jarta nuyoo, nuyoo kese jaru ko, sama bët daa xonk, ma toog fii, ku ko weexal rek laay xaar, ku ko weexal ma weexal sa bët àdduna ak àllaaxira, ku ko mënta weexal jarul nuyooy kese. Sëñ Modou Moustapha Fallou ni ko lu ko xonqal? Mu ne ko dama am gani naar ñu bett ma, ma bëgg leen defal teraanga, soxla woon 100 000 yu ma leen jox te awuma ko, may xaar borom baraag bi fii. Sëñ Modou ni ko maa ngi ñëw léegi. Génn dem delsi, raam ba ci sëñ Fallou, mu wàññi 100 000 ni ko joxal say gan, wàññi 100 000 ni ko sama addiya sama digg ak yow, muy 1 million. Sëñ Fallou ni ko waaw góor, sama bët bii dafa xonq, nga weexal ko, dinaa weexal sa bët at nag àllaaxira. Yu su meeku naa ci yow ba jeex tàkk, loo dogoti ma fekk la ci, loo dogoti ma fekk la ci rek. Waaw, Fallou ngii, loo dogoti ma fekk la ci. Sëñ Modou rek moo mës a taxaw jël engagement ci Italie 90 ni ku Moodu Moodu yëpp laa wax, bu ñëpp amul këyit bu ma kenn joxati loxo. Kooku wilaaya ak baatin bu rëy lu def na ko ci àddunaam. 74 ba Foreman waree boxe ak Mohamed Ali Cassius Clay, fekk ko mu tuub dugg ci lislaam. Mag yi diine ñi ne Sénégal dañoo daje ni comme dugg na ci lislaam tuub, te léegi américain yi dañ koy xeex ngir li mu bokkut ak moom diine, nañ leen ko ñaanal ñun ñu dugg suñu diine islam ngir mu am ndam. Su duggee ci islam war na am lu ko encouragé, sinon buñ ko gañee day xaw a jàpp li mu dugg dafa mat. Ñu daje ñoom ñëpp ni kenn ci gaaw te man ci dara, doomi soxna lañu, ñun ñëpp ay doomi soxna lañu, waaye ki gën a gaaw mooy sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Modou Bousso Dieng. Bu ñu fa demee mu wax keroog ba nu àndee fekk sëñ Modou Bousso Dieng mu toog, ñu wax ko ko dane ndokk ba ngeen ñëwee, bu bis baa naa ci jàpp, dana am ndam. Daal di jël 4000 jox leen, su boobaa da ngeen jënd ay boisson ngeen naan jubilé, ngeen fetu, dana am ndam. Lislam yi ñu tudd rek mooma ci ñoom, dinaa fexe ba mu am ndam. Ba bis ba jotee ñu xawoon a dominer Mouhamed Ali, fekk seetaanu ko ba poste télévision yi bariwul. Taalibe yi ñu wax ko mu ni maa ngi ko doon bëgg a fàtte, indi li ma poste télévision ba soppi yëf yi. Ñu tegal ko poste télévision bi mu koy xool ba mu neex ko, mun li fii laa koy soppee, yëf yi soppiku ba Foreman mujj daanu, Mouhamed Ali gañe ko. Loolu sëñ Modou ba jaar na fa ak ñoom ak yeneen yu ma mën a wax yoo xam xajul ci temps bi, waaye pour wane rek ni Sëriñ Fallu amut moroom, kéemaanu suñu moroom la. Lii may tëje nag da koo séq ak koo xam ni Kajoor ji la dëkkoon, nekkoon ci beneen tarixa. Moom kat dafa am doom war koo ngénte, te ab ajoor ajoor la, ca laa bokk. Ab ajoor ajoor du bëtal ngénte, ab taaw du ko bëtal, da koy ngénte rek. Mu bëgg koo ngénte, muy taawam di góor, amul dërëm bu mu ko ngéntee, bis bi songu ko, mu jaaxle ci lool. Mu woo ñaari xaritam, waxtaan ceeg ñoom. Booba nag murit yomb la gis, dafa daan xeeb murit. Mu waxtaan ceeg ñaari xaritam yi ni leen man dey damaa ne ci lislaam, sëñ Fàllu ne ci sama ngénte lii songu ma di sama taaw di góor te awma lu ma ko terale, dama ragal a am gàcce, te dégg naa sëñ Fàllu ko tabel, ma bëggoon ngeen jox ma xalaat, dama ko bëgg a seeti. Kenn ka bañ gu ma bañuk murit tax mu ni ko tàyyi ko, sëñ Fàllu amut lu mu lekk bay am lu mu la jox. Ka ca des ni ko ah, sëñ bi li nga wax ñaaw na, su ma doon yow dinaa ko bàyyi mu dem rek, demal, waaw Yàlla rek a xam. Mu lijjanti paas, fekk Sëriñ Fàllu ca garabu ngi gisam nga mu toog. Mu ni ko jabb loxo sëñ Fàllu ni ko waaw bokki fan? Mu ni ko Kajoor. Lu doon say tànk? Mu ni ko damaa am doom muy sama taaw di góor, ma bëgg koo teral, réew mi laatu jafe lool, ma banque awma dërëm bu ma ko terale, samay mbokk nar maa dikkal, ma xam ne lislaam la fi tax a toog te dangaa yaatal islam tabe, ma ñëw di la seet si di la diis sama aajo. Sëñ Fàllu ni ko léegi rek toogal fee, lu njëkk a ñëw ñu bokk ko. Mu toog di xaar di xaar, as diir oto gaare, mbooloo wàcc ci nuyu sëñ Fàllu, jox ko keesu xaalis. Ñi tuuti mbooloo wàccaat jox ko keesu xaalis, mbooloo wàccaat jox ko keesu xaalis, ba muy ñetti kees yu wuute. Sëñ Fàllu berneel ko ba mu añ ba reg, mu jox ko mu naan yu set, ni ko yow ana borom ngénte li, bisimilah. Mu ñëw jege sëñ Fàllu ni ko jox ma genn kees gi, mu yëkkat ko yut sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu ni ko waññal ñaataa ci ne. Góor gi nee na bi ma ko tàmbalee wàññi damaa tiit, ndax jamonoy 60 la, te booba juróomi dërëm xaalis. Muy wàññi ba mu yàgg mu ni ko Mbàkke, su ma juumul 3 million moo ci ne. Sëñ Fàllu ni ko waaw waaw, boo demee xanaa mën naa defar laax ak ceeb ngir sagan yooyu di la dikkal. Mu ne ko ah, 3 million yëpp? Mu ne ko waaw, fobal, du ma tas yaakaaru kenn ku ma yaakaar, maay sëñ Fàllu, jëlal. Góor gi ni est-ce que Mbàkke yaa baax? Mu ne ko des na, jox ma geneen kees gii. Mu jël geneen kees gi, sëñ Fàllu ni ko wàññal ñaataa ci ne. Mu wàññi fekk ci 1 500 000. Sëñ Fàllu ni ko waaw, ma ni Xanaa boo demee dina mën a xottil mbootu sa doom jooju moom. Mu ne ma jël. Sëñ Fall ni ko jëlal, waaye ba jëlal, du ma tas yaakaaru kenn. Mu tàmbalee jooy ni ko Mbàkke amoo moroom. Sëñ Fall ni ko des na, jox ma geneen kees gii. Mu jël troisième kees, sëñ Fallu ni ko wàññal. Wàññi fekk ci 500 000, 100 000. Sëñ Fallu ni ko boo delloo sa kër, sa xarit boobu tudd Matar sant Gajaga naan la uma lu ma lekk, na ci solu ay yére ñëw sa ngénte seetaan si la. Maay Fallu borom Tuuba ak Daaru Salaam, borom njaar yi, man mii sëñ Bamba dénk jàmm. Daal ko koy jox. Kookee dafa daanu tudde doom sëñ Fall, tudde ko deuxième doom, tudde ko troisième ba quatrième. Mu woolu ko aliye mu ñëw, mu ne ko tuddel keneen waay, munu ma ko ne ma xottil ko mboot, waaye man naa ku mu tudde doom ma tàggal tàbbal ko àjjana mook ndayam. Loolu koo koy sëriñ Fall. Kon fajkatu aajo la woon bu ma yéeme lool, nuru sëñ Touba di sëriñ Touba, ñëpp bëgg ko nag. Dëkk boo dem rek ñu ngi bëgg sëñ Fall, muy kéemaanu sun borom. Fallu fàllum yàlla la. Koo koy Seex Mamadou Fallilu Mbàkke, yàlla ñu ko yàlla dollee fayal. Xam naa foofu doy naa yem ba beneen jamono rek ñu xool yeneen waxtaan yu leen di defal. Di ko siyaaree diaspora bi, di leen nuyu, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan ci barkeb Sëriñ Touba aajo yëpp faju. Képp koo xam jóge na réew ma dikk ci réew yi, yàlla yombalal la xéewal ba nga mën a am loo yóbbu ca jaboot ya, man koo tasaare. Xam naa nag numéro bi moom di leen ko joxe dina ci baax ngir taalibe yi nga xam ni ñu ngi ci diaspora bi yëpp soxla ñu ci état yi, bëgg ñoo defal leen ay waxtaan. Thème bu ngeen bëgg mën nañ ci waxtaan ak yéen ci Serigne Touba, bu ngeen bëgg rek mu aju ci lislaam mën nañ ko. Kon seen mbokk fi nekkoon Abdoulaye Diop Bichri. Sama numéro nag mooy 646 379 8060. Sama numéro ngoog. Bi dee français nga koy xamee, 646 la, 379 la, bu teg 80 ak 60. 646 379 80 60. Su ma ñibbee Sénégal ba samay aajo tamit àgg foofa, 00 221 la fa sama numéro di doon, 77 201 20 37, 77 201 20 37. Kon nag seen mbokk fi nekkoon sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Ñu ngi ci dëkk bi daal ba début octobre ci la ñuy war a ñibbi Sénégal incha allah ko yàlla namee. Ñu ngi fi rek ak mbokki taalibe yëpp di leen bëgge. Képp koo xam daa nga ñu seetaan ci télé sénégalaise ya, xam ne ñëw nañ ci télé Amérique, ñu ngi fii grâce à Bichri TV, ne ko ñëpp seetaan. Ndax sag la ci yoon wi, sag la ci diaspora bi, te ñu ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy, ne ko ñëpp seetaan. Sama soppe yëpp dañu seetaan Bichri TV ci barkeb Seexul Xadiim. Yàlla na aajo yi faju. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.